Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki Sénégal. Man la seen mbokk Moussa Diop. Maa ñëwaat rek bëgg def benn vidéo bu gàtt, bëgg wax ci Sénégal bi ñu bokk. Sénégal nag actuellement nii, xam naa ni dëkk bi rëb na trop, parce que scandale bi bare na, sàcc gi bare na, fen yi bare na, jaay doole bi bare na, rey yi ñuy rey nit ñi bare na, fenal gi ñuy fenal nit ñi di leen tëj bare na. Kon nag loolu yëpp il faut que ñu wax ci. Am na nag ay points yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla, comme que gëj nañu génn, gëj nañu def vidéo, waaye ñu ngi ci jàmm ak salaam, xanaa nekkoon ci ay yitte rek. Mu am nag yu bëri yi nga xamante ni rëcc nañ, waaye dañ ciy tànn yenn point rek pour wax ci. Am ay wax yi nga xamante ni ñi ngi koy déglu, ñu koy jël di ko teg ci kaw président Ousmane Sonko, mu nekk li nga xamante daf ñu naqari trop, te pour nga noppi waale ko day doon problème bu rëy. Dinaa ci citer nag yenn point yi, parce que léeg-léeg damay dégg yenn journaliste, comme par exemple ki nekk TFM, ñu naan ko Khalifa Diakhaté, yaakaar naa noonu la tudd de. Gis naa tout le temps ci ay waxam, bu invité nit, dama koy dégg mu naan ci biir ay waxam, mu naan président Ousmane Sonko ba mu njëkkee bañ ko tuumalee affaire viol bi, ba mu njëkkee génn dafa ni mosu fa dem. Mu ne après mu defaat point de presse am ni dem naa fa. Loolu nekk ay fen yu tooy xepp yi nga xamante ni ñëpp xam nañu ay fen la, mais bu ñu invité nit di wax ak moom, dafa mel na yow dañuy yeew sa gémmiñ ba doo leen mën a tontu. Ñëpp xam nañu man président Ousmane Sonko ba mu dalee wax ba léegi amul benn sorteem bu may rëcc. Depuis ba mbir mi amee ba léegi mosuma gis fu président Ousmane Sonko génnee ni mosuma fa dem. Première sortie ba mu def, ba mu génnee dafa ni dem naa fa, xam naa dina leen bett waaye dem naa fa. Mais ñu téye wax ji wëlbati ko naan président Ousmane Sonko ba mu njëkkee génn dafa njëkk ni demu fa. Affaire bi doon lu ma metti, fi ma toog damay am problème, am naqar. Lan moo tax gars yi duñ leen mën a tontu? Loolu nekk ay fen yi nga xamante dañ ko bëgg forcer sénégalais yi, mais loolu weesu nañ ko. Ma gis encore tout le temps bu ñu invité ni damay dégg seen biir ay wax, ñoom journalistes yi, journalistes corrompu yu fenkat yi, di wax naan bàyyi sa ay jeeg dem di maase wu ji si ay salon de beauté, naan loolu kilifa du ko def. Te ñoom ñu war a am réponse bi ñu leen war a tontu mooy lan? Mooy que ni président Macky Sall, ñëpp dégg nañu jabaram Marème Faye Sall woo masseuse di jëlal Macky Sall rendez-vous en tant que président de la République. Lan moo tax jabaram du ko maase? Kon bu ñu fontoo, président Ousmane Sonko bu ko bëggee na dem maase fu ko neex, bu bëggee na boole jigéen ñëpp, ñëpp na jël ñëpp tëdde leen, suñu yoon newu ci, on s'en fout ci loolu. Loolu taxul ñu topp ko. Liy dagg seen xol yi mooy soppi bu mu ne dafay soppi Sénégal. Loolu mooy dagg seen xol yi. Moo tax façon diabolisation bu nekk yéen a ngi koy def ngir bëgg ko yàq. Bu loolu passé encore, mu am leneen lu nga xamante ni seetlu naa ko, mu doon lu ma metti aussi, mooy keroog ci confrontation bi dama seetlu lu ci ëpp bu gars yi di wax dañu naan président Ousmane Sonko nangul tontu question yi. Mu mel nag encore gars yi amuñu réponse. Te président Ousmane Sonko ba mu génnee def point de presse am, li mu wax lu leer naññ la. Dafa ni tontu naa question yi nga xamante ni juge bi posé na ma ko yépp, tontu naa ko. Waaye nag moom El Hadj Diouf ak beneen avocat wu Adji Sarr bi, muy ñoom ñaar, tontu ma leen te indi naa leen lan moo tax tontu ma leen. Mu ne bu dee El Hadj Diouf la, El Hadj Diouf dañ ko condamné France te amul droit sax nekk ci tribunal bi naan dafay àtte nit wala dafay défendre nit, parce que El Hadj Diouf dañ ko accusé de viol ba pare mu doon coupable. Bañ ko jugé, ñu ne ko coupable na, li mu diñ ko jiiñ moo ko def. Mu def appel, ñu confirmer ko. Mu ne ko kon nag yow awma lu ma lay tontu, dama lay delloo si sa mënin, parce que da nga violé France, Benn xale bu ndaw génnee sa bagage yi di ko jonj ba daanu ci kawam, ñu condamné la. Donc yow, awma dara lu may wax ak yow, dama lijjanti sa viol boobu. Quant à beneen avocat bi, mu ne ko yow duma la tontu. Li tax di ma la tontu mooy que ni yow ci début bi da nga ni woon yor nga ay preuve, yor nga ay audio, yor ngeen ay vidéo, da ngeen di xaar ba bisu confrontation ngeen teg ko. Kon nag sa preuve yooyu génneel teg ko ci kaw table bi, après ma soog a lay tontu. Gars yi tëj seen gémmiñ, lem seeni geen, toog ci xam ni jàppuñu ci lenn, parce que li ñu teg ci président Ousmane Sonko yëpp ay fen la, jàppuñu ci dara. Léegi bu président Ousmane Sonko génnee def point de presse am, explique li fa xew, moom El Hadj Diouf, violeur, grand violeur de Paris, génn naan Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko nanguwul tontu ay laaj juge bi, nanguwul tontu suñuy laaj, parce que man nee na du ma tontu parce que jubawul ak man. Te du wax mbir mi demeewul noonu. Président Ousmane Sonko neew ko du ma la tontu parce que jubóowuma ak yow. Dafa ni ko yow violeur nga, te yow dañ la condamné, da nga doon téye benn xale bu jigéen France di génne sa bagage yi di ko xoos ba daanu ci kawam, ñu condamné la. Kon nag yow awma pour wax ak yow, dafa leer. Keneen ko aussi li mu ko tontu lu leer la. Moom moo ni dafa yor ay preuve am. Boo yoree sa ay preuve kay, ñu ngi nii janoo nañu face à face, génne sa ay preuve tekk ci kaw table bi, jàmm ni ñooy. Waaye yorewu leen tous dara, ngeen yorul lu dul làmmiñ ñu rëy, bëgg rey sénégalais ak ay fen, bëgg ñu gëmloo seeni ay fen yi. Yéen du ngeen dof ba pare bëgg ñu dofloo. Président Ousmane Sonko benn tort rek la def, benn erreur, mooy erreur bi mooy bëgg changer Sénégal. Yéen loolu ngeen ko jàppee erreur, bëgg dal ci kawam, bëgg ko yàq. Loolu kese la, du leneen. Leneen lu des yëpp ngeen koy wax, allez vous faire foutre, faale wuñ leen. Lépp lu ngeen mën a teg ci deram, suñu yoon newu ci. Ñun li ñu gëm ak li ñu bëgg mooy que ni projet bi nga xamante ni moom la yenu, muy projet Pastef les patriotes, taxaw bëgg changer réew mi, sàcc gi ci réew mi, jaay doole bi, di téye nit ñi, di leen sosal, di leen tëj. Yii la ñu bëgg mu jeex ci kaw ci biir Sénégal, te alalu sénégalais yi dellu ci sénégalais yi. Ngeen bàyyi di jaay doole ni doole nit ñi. Lii moo tax ñun ñu topp ko ngir bëgg mu jël réew mi, changé ko, dindi ko ci loxo délinquant yi nga xamante ni amu leen benn soxla, amu leen benn yitte lu dul comploter sénégalais yi, sàcc suñu alal ñun sénégalais yi. La preuve, gis nga rapport yi génn, mi ngi nii, ay délinquant kese. Dafa gën a confirmer di ñu daan wax bu njëkk ba, ay sàcc, ay délinquant yu bona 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 bon bon ñoo ñu jiite, téye suñu alal ñun sénégalais yi di ko saax-saaxee. Lii bu doon dëkk bu normal la woon, kon fekkoon na ñun ñëpp ñu jóg fekk leen fu ñu nekk Dakar, def leen lu bona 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 bon. Ay doomeram ñoo ñu jiite, ay sàcc, ay délinquant, ay comploteur, ay imbécile yu bona bona bon ñoo ñu jiite. Lan moo tax ñun sénégalais du ñu jóg lijjanti li benn yoon mu jeex fii? Xam nga ne bu demee ba Farba mën a taxaw biir Assemblée nationale di naan Mimi Touré, man maa la ba ngay def fi sa déclaration politique générale bi, man maa ñëw sa kër, ñëw li ma la jox xam nga ko. Imagine di naan man dama ko assumer, fuñ ma woo ma wuyu. Si dëkk bu normal nga yaakaar ne Farba Ngom mi tey dina taxaw ci biir Assemblée nationale di wax? Defoon na ko fi Thierno Alassane Sall. Nga yaakaar ni doomaraam ji tey waru woon ne waru ko woon fekk biir prison? Mais comme que sénégalais yi ñoo dul ay nit si ñi ma ko war a wax, ay dof, ay nit ñu tëju bouché, topp ñu dara lu dul fecc ak waddal tubéy kese mooy seen yitte. Nit ñi nga xamante ni bëggu leen dara seen aduna, bëggu leen dara seen réew, yéen ay nit taxaw di leen fen, di sàcc seeni alal suba ngoon, guddeeg bëccëg, di leen jaay doole, ku wax ñu jàpp tëj. Xoolal lii ñu teg Pape Alé Niang, nga yaakaar ne lii dëgg la. Xoolal ñi ñu jàpp, xoolal Abdou Karim Gueye, ah, xoolal Cheikh Oumar Diagne, ñoom Diop Taïf, ah, ay ñoom Ami Dia, ah, nga yaakaar ne lii yoon la? Nga yaakaar ne lii yoon la? Dëkk bi nga xamante ni ku wax ñu jàpp tëj.
Te yéen seen côté ngeen nekk fii di fen nit ñi, di sàcc suñu alal, di ñu wax di n'importe quoi, te lépp lu ngeen def mu doon jàmm. Léegi ngeen yaakaar ni dina continuer nii rek. Sénégalais yu ñeen ñëpp ngeen war a jóg ñu lijjanti lii suñu bopp. Mais non, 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 ku nekk da ngay toog fi nga toog naan non, non, réew mi koy doxul, réew mi koy wax dëgg Yàlla dafa metti, réew mi koy doxul, jaay doole. Ku nekk di xultu sa côté, mais kenn du jóg pour lijjanti ko. Ñëpp war a jógandoo def benn say, benn say. Cour des comptes bi ba mu rapport bi ba mu génne, ñëpp a waroon jógandoo fu waay mën a nekk, ku nekk génne sa koñ dem wuti ji palais, ñu déloger ko Macky Sall mi nga xamante ne dafa yàq réew mi. Ah, ñuy wax bëgg fi nekk jouer ci kaw Sénégalais yi, ci xelu Sénégalais yi, ngir bëgg toogaat ci réew mi. Ngeen yaakaar ne loolu dañ ko nangu? Loolu dee, dee moo ko gën. Dee incha Allah moo ñu ko gënal ñun Macky Sall di toogaat fii ci réew mi. Réew mi ni mu yàqoo, xool leen ñii ñuy rey ba pare ni kenn du ko wax, di rey ay nit, di leen jaay doole, di leen sosal, di leen tëj, di leen rey ba pare ni kenn du ko wax. Du am enquête, du am dara. Suñu 14 morts yi ma nga nara ñuy jooy ba léegi, ba tey France daal di fa dem, rien, dara, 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 dara feeñu si dara. Rey nañ leen, alee jeex na, jeex na. Lu dul ñuy wàcc beneen gouvernement ñëw, lii du mos a leer. Léegi nag lii la ñu bëgg mu continuer fi. Macky Sall mi ngi jaay nit ñi doole, moom ak gouvernement am, ñi ngi ñuy provoquer di n'importe quoi, di n'importe quoi, ñi ngi def leen neex. Waaye bu fekkee dañuy xaar kàddu président Ousmane Sonko jóg pour xeex am, duñ ko gaaw a am. Parce que président Ousmane Sonko lu mu wax moom lu leer la. Xeex kenn du ko xeex te ñorul. Nañu xaar ba mbir mi ñor. Moom loolu la wax. Kon nag ñun Sénégalais ñu ñoo war a jël suñu responsabilité, jóg. Banditisme bi nga xamante ñoom la ñu nekkee ci réew mi, ñu dem fekk leen fi ñu nekk, Dakar seen maam, ñu wàcc réew mi. Loolu kese moo fi des. Ñi mënuñu fi nekk di jaay nit ñi doole. Ak lu mu mënti am, ak lu mu mënti jënd ci matériel, mënaluñu dara askan bi. Bu ñëpp jógandoowee, mënuñu tos ci askan bi. Te bu ñu yaakaaree armée bi dina téye taxaw di tirer ci kaw population bi, dañuy nax seen bopp. Loolu du am, du am, loolu du am, parce que ñoom ñoo gën a doyal ci président bi. Waaye nag mënuñu def dara te population bi jógul. Il fallait que population bi jóg taxaw dëggu, ñu mën ñu fekk si. Mais buñ ko deful, fi ñu toog la ñuy toog, ñoom jàpp seen njàmbur. Kon nag bu jotee, bu kenn xaar ñu naan ko jógal, na ñëpp jógandoo, ñu lijjanti li benn yoon mu jeex. Jaay doole bi, c'est trop, c'est trop. Dëkk bi nga xamante ni complot sur complot, sàcc sur sàcc. Benn waay bu taxaw ni man réew mi ni muy doxee baaxul, dañu koy changer, alal bi ñu moom nañ ko delloo ci Sénégalais yi, ku nekk lii sa wàll ci réew mi nga jot ko, jeunes yi mën a am liggéey, ah, nit ñi am ay hôpital yu baax, am dund bu mucc ayib. Yéen ngeen di dee, yéenay continuer di toog ci réew mi di sàcc suñu alal, di ko séddoo seen biir, te bu kenn wax, ku wax ngeen jàpp tëj, di menacer journaliste yi. Ku fi nekk ci télé di wax dëgg ngeen jaay ko doole, bëgg ko tëjloo gémmiñam. Ku nekk di wër numéro nit ñi, ku taxaw di wax dëgg ku ne ñu jël sa numéro di la saaga ay ndey, di la yónnee ay vidéo yu bon, di wax n'importe quoi. Loolu dafa war a tax, dafa mën a tax nit ñi arrêté, dafa mën a tax nit ñi arrêté li ñuy def. Kenn du arrêté dara. Saaga leen nit ñi, def leen lu leen neex, daf ñuy gën a yokk doole. Soxlawuñu seen dërëm. Li ñu soxla mooy ngeen wàcc ñu, doyal nañu ci yéen, doyal nañu ci yéen. Te bu loolu passé, Adji Sarr bu mu yab nit ñi. Adji Sarr comme que amul kilifa, ñu téye ko di ko utiliser ngir seen propre intérêt. Adji Sarr, xamal ni yow moom ñii yàq nañ sa àdduna, te sax àdduna dootul baax. As tuuti buñ ci doon seet, dootuñu ko ci seet aussi. Yow foo mënti jaar, ci loo mënti nekk, yow foog ñu juger la, noq la ci prison yi, parce que yabaate mënta weesu.
Nga jiiñ nit ki viol, ngay xaar jour bi nga di def face à face yow ak moom, confrontation. Loolu nga doon xaar. Nga ni fu nekk wax nga fa ni am nga ay audio, fu nekk wax nga fa ni am nga ay vidéo. Da nga doon toog di xaar, yow ak sa avocat wu fenkat boobu, ku nekk ci yéen di wax, di gudd làmmiñam, di fen, di naan jour confrontation bi, jour confrontation bi, ay bu ñu janowee daañu génne preuve yi, daañu teg audio yi, di xëcc ku nekk di ñoddi sa côté. Ba jour confrontation bi jot, nga ñëw toog, sa avocat génn di fen naan Sonko waxul, comme que Sonko waxul, yow sa client am du wax. Waxu ñàkk fayda yooyu mooy lan? Ah, léegi nag gars yi dañ la tëjoon bu yàgg ba nit ñi ñi ngi ko doon wax. Mollah Morgun génnoon na wax ko ni gars yi dañ la tëj ci benn kër, di la téye, di dóor, bu wàññi ñi si doon dóor ñëpp, muy ñoom Bougane Gueye Dany, ñoom Mamour Diallo. Mamour Diallo moom mbiram feeñ na, parce que audio bi nga ko enregistré woon, ñëpp dégg nañu ñu lay fayal clim, di la taalal clim, xaw ma di la fayal ventilateur, xaw ma di la taalal lampe ak di la fayal ventilateur, ba Mamour Diallo naan moom dafay fay portable am ba pour dara bañ ko déranger. Loolu ñëpp a xam ni foofu dóorante fa am, leneen amu fa, dóorante la. Bu fekkee Mamour Diallo boobu ngay taxaw naan sa papa la, daf la doon laal, dégg nga bo yow moom côté boobu dafa leer. Léegi nag bu fekkee génn nga génnee 16 personnes ñëpp, ku si mel ne ñoom Abdou Mbow, ñoom Madiambal, ñoom El Hadj Diouf ak beneen avocat boobu, ak ñoom Kirikou ñële, nu mu tuddati, ñoom Antoine Diome, ñoom Mamour Diallo, ñooñu nga si wàññi ñëpp ni dañ la doon laal. Tey nga delluwaat, MC Niass yóbbu audio yi, juge bi woo la, nga ñëw nga ni yow da nga doon piège, da nga doon piège MC Niass. Xam nga lan lañ doon ragal? Nga weddi audio yi. Mais comme que confirme nga ni audio yi yow yaa ko wax rek, yow Adji Sarr dugg nga. Ni nga duggee mooy que ni président Ousmane Sonko da nga ko jiiñ viol te amoo benn preuve, benn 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 preuve amoo ko, du ci matériel, du ci dara, amoo audio, amoo vidéo, amoo takk-takk, amoo xote xoteeku, amoo xose xose xureeku, amoo dara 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 nga amul. Certificat de médical ba mu ñëwee nee na yow kenn violé wu la 3 fan yi passé. Bu loolu weesee, sa ndaw ñàkk nga ko depuis ba nga juddoo, nga ñàkk sa ndaw, ku ñu yàgg dóor nga. Sa far boobu génn wax. Kon yow amoo benn preuve boo mën a teg ci kaw président Ousmane Sonko benn. Léegi nag ñi taxawoon ñëpp di la jàppale foofu naan dëgg la, li nga wax dëgg la, li nga wax dëgg la, li nga wax dëgg la, di ñu rey ak wax. Tey nag yaa toogaat wàññi 16 personnes yi nga xamante ni dañ laa dóor a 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 dóor ba nekkatoo nit. Parce que am na ay temps Mollah Morgun gënoon na fi nii, gars yi dañ la tëj ci kër di la dóor a dóor a dóor ba léegi fépp foo tooy dafa foo toog dafay nekk di tooy, da ngay senn, da nga fa dem ba da ngaa déboîté di senn, foo taxaw da ngay nekk di senn ndox. Mollah Morgun mos na ko wax, yàgg na. Léegi nag bu fekkee tey jii dellu si waan nga confirmer ni 16 personnes yi yëpp dañ doon jaar sa kaw, kon ça veut dire que li Mollah Morgun doon wax ne dañ la tëj ci kër di la laal pour nga biir, loolu dëgg la. Kon nag benn affaire mooy am léegi: ñi nga xamante ni dañu taxawoon ñëpp, ñoom Aliou Sow bi nekk Walfadjri, taxaw ci télé di waat naan man mosuma gis Adji Sarr, mosuma ko sax séen, ci télé laa koy gisee, mu dóor ba yuut sa kaw naan mosul gis. Léegi kay moom mi doon wax ni dëgg la ak ñeneen ñi doon wax ni dëgg la, bu ñu weddi seen bos. Ñoom El Hadj bi taxaw di waat, bu mu weddi bosam, comme que Adji Sarr wax ko su dëgg la kay, li mu jiiñ président Ousmane Sonko dëgg la. Ah, kon kay yéen bu leen weddi seen bos, kon kay yéen d'accord leen rek, yéen ñëpp a ko doon violé bon, n'est-ce pas? Loolu rek kay am, da ngeen di mën a gëm, d'accord, nangu ni li mu wax dëgg la, ni yéen 16 personnes ñëpp da ngeen ko doon laal, da ngeen di gëm ni loolu dëgg la. Comme que gëm ngeen bi président Ousmane Sonko bi kay, seen bos yi da ngeen koy gëm par force. Kon nag yéen ñi nekk xamante ni yéen a koy jàppale ñëpp, nekkati yéen lii moo taxoon ngeen koy jàppale. Ku ci jóg rek doxantu ba kër Adji Sarr, wéetoog moom ci biir néeg, ama moom foofu une heure temps, 2 heures temps, dóor ci ba sa xol sedd, dem pour mu biir. Yàlla ni leen fii du fi mos a am, parce que ay cuune ngeen. Bu ngeen dul woon ay cuune, premier jour bi ngeen ko jëlee ci salon ba, ba ngeen woowee Adji Sarr ni ko aywa ñëw na, mu ne leen ñëw na. Adji Sarr ni leen dóor na, mu ne noonoo dóorul. Ngeen ni ko waa de toute façon ñëwal ñu maa ngi la yónnee oto ñu yóbbu la dispense hôpital. Ba ngeen ko yóbbee, da ngeen ko waroon wutal góor mu dóor ci.
Bu ci góor dóoroon, bu demee ci docteur ba, docteur bi kon tey Alfousseyni Gaye mi toog nii nii nii, ba mu ko seetee fekk na kenn dara dugg ci. Mais bu boobaa Alfousseyni Gaye dinañ dugg, am na du ci dugg. Xam nga boobaa di ngeen am ci li ngeen jàpp. Mais nag comme que Yàlla suñu borom bu àndu ci benn mbir mënta sotti, lii yëpp mbirum Yàlla la. Toog ngeen di 16 jours di rëdd, di ko rëdd, di ñëw ci salon ba di carte président Ousmane Sonko, dara amul, gisu leen ko, gisu leen ko fenn. Ba ngeen sonnee ba toog 17e jour bi mu ñëw fa maase wu dem yoonam, ngeen ñëw sëf ko problème bi. Yàlla encore gën ko jàppale ci ba ngeen ko porter plainte, jógewu fa dem. Bu ñëwoon tribunal, bu ñëwoon police, da ngeen koy naan nepp yóbbu mandat de dépôt. Bu boobaa du mën a wax, kenn du mën a weddi. Kon loolu yëpp mbirum Yàlla la. Depuis boobu ba léegi yéen a ngi teg lu ngeen teg, Yàlla suñu borom teggi, lu ngeen teg, Yàlla suñu borom teggi. May leen seen bopp jàmm balaa musiba di dal seen kaw. Kii mënulu leen ko ñaari salaamaaleykum, dara ngeen ko mënulul. Gis nga réew mi yéen a fi nekk di tëj, di sos, di dóor, di rayaati. Réew mi ñu ngi ni tekk rek, ñu ngi ni tekk rek, parce que jeunes yi ñoo jël président Ousmane Sonko teg ci seen bakkan. Koo ci wax waaw saa waay, boo koo ci ni saa waay, mais yéen jóg leen ñu xeex, gars yi ni non, nañu xaar ba ñu laal bouton bi. Non, nañu xaar ba ñu laal bouton bi rek. Bouton bi mooy kan? Mooy président Ousmane Sonko. Nañu xaar ba ñu laal ko rek, kooku la ñuy xaar, mooy fin. Te foofu Macky xalaatu ko laal, xalaatagu ko laal. Loolu rek moo mën a yëngal Sénégalais yi, mu laal président Ousmane Sonko. Fii ak mi ngi koy bàyyi ci jàmm ak salaam di doxal li muy doxal, Sénégalais yi duñu jóg. Parce que man li ma gis fii ci jeunes yi, koo ci laaj, koo ci waxal, koo ci waxal ci jeunes yi, ñi nga xamante ay combattant la ñu nag laay wax, ñi nga xamante ni heure bu xeex amee dañuy wàcc ci terrain bi xeex mu jaral leen lu nekk. Koo ci wax dafa naan saawaay, man doole bi ma yor dama koy réserver pour pro bis bu gaa yi tegee loxo, buñ ko tegee loxo wala jéem ko def dara, bu boobaa lañ ñuy joxe suñuy bakkan yi. Mais pour l'instant nii bàyyi leen rek nekk di wut lu ñu lekk ak lu ñu naan, parce que dëkk bee metti. Waaw, koo ci wax loolu la lay wax. Macky nag mu ngi diriw la rek, mu ngi def lu ko neex, ñëpp a ngi ni tekk tekk di ko seetaan. Mais billahi bis bu nit ñi jógandoo mu xam ne lépp dëgg la. Na dem, na continuer rek, na continuer. Ñun ñoo doyal ci yéen sëkk ak barke, ñun ñoo leen bëggatul, parce que amalu leen ñu benn njëriñ. Sàcc suñu alal kese ngeen fi nekkee, jaay ñu doole, di ñu fen suba ngoon guddeeg bëccëg. Ay ministres yi nga xamante ne ku ci dàq fen nga ni sa morom, loolu kese ngeen fi nekkee. Kon nag amatuñu dara lu ñuy wax ak yéen. Ñun fu mu toll nii dañoo sës di muñ ba incha allahu rabbi 2024 ñu teggi leen fi, teg fi président Ousmane Sonko mu changé réew mi. Te Macky Sall bul yàq suñu réew, Macky bul yàq suñu réew. Gis nga ñi nga xamante ni ñoo la wër di la puus, rapport yi ñu ngi nii génn na. Yow war na la leer ni nekkate bu fekkee da nga leen doon digal nañu taxaw pour liggéeyal sénégalais yi, rapport yi nga xamante ni ñoo génn yëpp war na la leer ni ñii dañ la war. Comme que dañ la war, jëlal rapport yëpp, képp kuñ ci épinglé nga téye borom yóbbu justice, ñu juger ko, tëj ko, parce que dañuy yàqu ba pare bëgg la yàqaale. Jëlal dossier yii nga teg ko ci yoon, ku ci sàcc dërëmu sénégalais ñu teg la ci yoon, ñu nangu alal ba pare nokku la prison. Loolu mooy yoon. Bu 2024 jotee incha allah nga wàcc jox ñu suñu réew ci jàmm ak salaam, nga mën a dem ci jàmm ak salaam. Leneen loo fi def, xam nga ni moom président moom ça y est, mënatoo nekk président. Kon nag bu ko jéem di toroxal sa bopp, toroxal sa njaboot. Bu fekkee dese nga tuuti bëgg-bëgg pour Sénégal, na nga fexe ba bul yëngal réew mi, na nga fexe ba bul taal réew mi à cause de ñi nga xamante ni ñoo la wër, dëkk si di sàcc suñu alal ñun Sénégal yi, di muucu suñu deret. Ku ci toog ci télé yi di wax di saaga ngir intérêt, ngir seen intérêt bopp kese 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 moo tax ñuy saaga. Seen intérêt bopp kese moo tax ñu lay pousser pour na nga def troisième candidature. Seen intérêt kese. Bis bu réew mi yëngoo, ñoom ñëpp naan tër bàyyi la ak sa problème. Te bu fekkee ci armée bi ngay yaakaar wala ci gendarme yi, duñu mos a dal ci askan bi. Kon nag lii nga bëgg essayer, bu ko jéem. Ñoo jëloon suñu réew jox la ko, def nga fi sa ñaari, jeex na tàkk. Yaa ko taxaw wax ko mu leer naññ. Constitution bi da nga fekk mu limité wu à deux mandats, nga ñëw gën ko dëgëral, verrouillé ko. Yow yaa ko wax, kenn mënatu fi def ñaari mandat yu tegle ko. D'ailleurs sax nga ni yow jeexal nga 2019. Bu la Sénégalais yi wóoloo, bu fekkee li nga liggéey ci réew mi kontaan nañ ci ba tegaat la fi, jeexal nga. Nga ñëw sàcc suñu élection toog, nga dellu taxaw ni yow l'essentiel amatoo dara looy njuuj njaaj parce que jeexal nga. Yaa ko waxal sa gémmiñ. Kon nag jeex na. Li gën a dee nga taxawaat nga ni Sénégal dafa jékki-jékki saa rek mel na lu xiinul taw. Troisième mandat, troisième mandat, loolu rek da nga ko jeex na. Réew mi fii kenn mënatu fi def lu ëpp ñaari mandat, jeex na, jeex na. Kon kay yaxaati mu laana xanaa mu war a jeex. Létt ñu mbaa nga firiñu, wutal ku lay remplacer, nga déclarer candidature am, topp nekk sa liggéey. 10 mois yi fi des wala 12 mois yi, nga teg réew mi ci jàmm ak salaam, may président Ousmane Sonko jàmm, parce que jàmmam mooy sa jàmm, jàmmam mooy jàmm Sénégal. Nga àggale li la fi dese ci jàmm ak salaam, nga wàcc jox ñu suñu réew, ñu xool ku ñu neex mu jiite ñu, mais amoo dara loo ñuy imposer. Kon loolu lañ moo loolu mooy li nga xamante ni moom lañ am ci li ñu la war a wax. Ñi nga xamante ne nag dañu toog ci télé yi di fen rek, ñi di tuddee seen bopp ay journaliste, ay chroniqueur fenkat, di la tàcc, di la pousser pour na nga def troisième candidature. Ñii ñëpp, ñii ñëpp, alal bi nga xamante ni say ministre ak say DG, alal ji nga xamante ni moom la ñuy sàcc si ñun Sénégalais yi, moom la ñuy jël di ko fay yenn certains journalistes yi ak yenn chroniqueurs yi ngir ñuy taxaw di défendre sa troisième candidature. Bul yaakaar ni Sénégalais yi ñoo kontaan si yow ba taxaw di la défendre. Dañ leen di fay xaalis pour ñu taxaw ci télé yi di la défendre. Kon nag loolu war na la yee, nga xam ni réew mi mu yëngu arrangé wu la, arrangé wul bépp Sénégalais. Président Ousmane Sonko nekk si jàmm mooy sa jàmm, mooy jàmm réew mi. Kon nag loolu lañ lay ñaan, na nga bàyyi réew mi nekk si jàmm, nga bañ fi jéem dara. Réew mi ni nga ko yàqee doy na sëkk ak barke. Yàq nga réew mi ba mu yàqu, waaye quel que soit, bàyyi ñu suñu réew ak jàmm ak salaam. Ñun bu ñu ñëwee, incha Allahu rabi, réew mi daañu ko jéem a redressé, tegaat ko ci yoon bu jub, rang yëpp jub. Loolu moo xam ni moom lañ lay wax, yow président Macky Sall. Waaw, ci ba muy neex nag, ba muy neex ci wax lañ la koy wax. Yaa ngi def lu la neex nag, lépp nga ni tekk, lu nekk yaa ngi koy def, ñëpp a ngi ni tekk rek. Mais am na fu muy àgg di nga rëccu, te bu boobaa rëccu dafay wees. Lii nag dagam ñun xale yi ñoo ko xam, asakantuma nag yow mi mag mi nga xamante ni yaa jiite réew mi ba pare, nee nañ yow yaa gën a renseigné si Sénégalais yëpp, yaa fi ëpp renseignement. Kon nag xam nga ni li ngay bëgg def, boo ko defee du baax ci yow, du baax ci sa njaboot, du baax say àndandoo. Kon nag ñu bàyyi réew mi tegu ci jàmm, tegu ci jub. As tuuti bi fi des nga ko fi bàyyi. Président Ousmane Sonko bu ñëwee jël réew mi, mën ko tegaat ci yoon, ñëpp ne mën a nekk ci jàmm. Loolu daal mooy li nga xamante ni moom laa la doon wax. Dellu nag di kontaan ci président Ousmane Sonko. Gis nañu liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy def Ziguinchor. Vraiment ñun kontaan nañu, kontaan nañu trop. Di féliciter député yëpp, député Yewwi Askan bi, ñu ngi leen féliciter bu baax a baax a baax. Kontaan nañ seen taxawaay. Di féliciter Guy Marius Sagna, vraiment taxawaayam rafet na. Di féliciter patriote yëpp yi nga xamante ni dañuy taxaw gëm projet bi, di xeex ngir président Ousmane Sonko mën a jël réew mi, mu jaral leen lu nekk. Di gërëm, di sant liveur yëpp, di sant ñoom Grand Mola, ñoom Ousmane Tounkara, même bu fekkee parfois mooy loolu, ñoom Kayis muy Laasana Fofana, vraiment ñi ngi def liggéey yu am solo, ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni dañoo dëggu ci xeex bi depuis ba ñu commencé ba tey, changé wuñu, ñu ngi topp benn rythme rek.
Wax dëgg Yàlla, mënoon jaay seen ngor, defuñu ko, parce que gars yi, képp ku ñu gis ngay wax, dañuy jaar ci suuf woola di la jéem a jox dara: ñëwal de dañu défendre, ñëwal nekk ak ñun. Boo nekk ak ñun nii, lu nekk dañ koy def, mais teewul yéen a ngi jàpp fi ngeen jàpp rek. Lii mooy bëgg sa réew, parce que alalu àdduna jarul yenn yi. Nit ki, li nga am sa àdduna rek mooy ngor, te nit ki boo goree da nga war a wéet gore, wéetaliku gore, xalaat dee, parce que alal ji nga xamante ni ñoom dañ koy sàcc Sénégalais yi. Xoolal ma léegi rapport yi nga xamante ni dañoo génn. Xoolal ma Covid bi nga xamante ni dañu jël ay milliards, mille milliards. Sénégalais yi, ndeysaan, nga gis yenn élèves yi, xale yu ndaw, ñii di cotiser ay 200 francs, ay 300 francs, ñii ay 500 francs, ñii ay 1000 francs, ñuy dajale. Ku nekk di naan ndeysaan indi sa ndimbal ci affaire bi. Nga jël ay dëmm, nekkete ay dëmm ñoo ñu jiite, ay dëmm yu xiif yàpp, téye alal ji. Laa la wax di la, gars yi ñoo soxor, ñi ñoo soxor, ñii duñu ay nit. Billaay, ñii ñoo soxor. Ay dëmm yi nga xamante ni gaayen téye alal ji nga xamante ay xale yu ndaw ñoo dajale seen ay fukk ak ay seen ay juróom, ay seen 100 francs ak 200, 500 francs, dajale ko ndeysaan ngir xeex mbas mi. Ñu téye alal jooju, ñoom saax saaxee ko seen biir, séddoo ko ak seen ay njaboot. Ku nekk di profito, ku nekk di profito, gëmloo nit ñi mbas mi. Man wax naa fi du benn du ñaar, mbas mi du dëgg, du dëgg. Lu tax ma ni du dëgg? Man quartier bi ma dëkk, annoncé nañ fa am na ku am mbas bi, feebar bi, te loolu du dëgg, amul. Premier ministre mos naa dem Mauritanie, premier kii bi, ministre de la santé bi doon joxe kii bi, kii résultat yi chaque jour, kooku bañ ko waxee ba mu gisee ni ay fen, dafa taxaw mu ne moom mënul fen, jullit la, dafa démissionné postam. Ministre boobu dafa démissionné postam, bàyyi keneen ñëw ràngu ko jël, di fen rek, di fen rek. Tant de cas, tant de cas, lépp ay duuli kese, benn corona amul, fen kese, di wàññi ay nombre de ñuy dee, fekk lépp ay fen la. Bu kenn deewee ñu ne 10, bu ñaar deewee ñu ne 20, di ñu wàññi ay dee dul jeex, fekk lépp ay fen la, dara du ci dëgg. Gëmloo nit ñi corona, dugal ko seen bopp yi ba ñëpp tiit, téye suñu alal, nekkate plan la rek pour lekk alal ji, jot ay financement boole ak li Sénégalais yi boole woon lépp, ñu jël ko sàcc ko seen biir ba pare ni nit ñi nañ leen respecté, nit ñi bu ci kenn wax. Nga yaakaar ne lii gouvernement la, lii gouvernement la. Ay dëmm ñu ñu jiite, ñu xiif yàpp, téye di lekk naan suñu deret, di muuc suñu deret ñun askan bi, di lekk suñuy yàpp ñun askan bi. Lii est-ce que neex na ci xol? Yéen ngeen, yéen da ngeen bëgg continuer di toog ci réew mi, di toog ci fen télé yi, mu jaral leen ngeen di fen, di duul Sénégalais yi. Kenn seen du wax dëgg, ku ci wax di wax ak en fenkat, da ngay def fena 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 fen ba amuleen rusukaay. Naroon naa coupé, fàtte benn gaayen bu ñuy wax Aliou Sow bi nekk Wal Fajri. Adji Sarr sax nee na moom laal na ko. Aliou Sow taxaw na, nee na télé di waat naan laalu Adji Sarr. Aliou Sow di fenkat 100%. Aliou Sow Wal Fajri laay wax. Lu tax ma wax ko? Aliou Sow moom moo taxaw télé, ñëpp di ko seetaan, mu ne moom xam na ni moom fenkat la. Moom Aliou Sow Wal Fajri, lii dama bëgg mu dégg ko. Aliou Sow Wal Fajri mi nga xamante ni dafa bokk ci liste bi nga xamante ni Adji Sarr nee na laal nañ ko. Aliou Sow boobu, man lu mu wax suba ba ngoon du ma ko gëm, parce que moom moo taxaw télé Wal Fajri benn émission, mu ne moom xam na ni moom fenkat la. Mu ne ay doomam xam nañu moom fenkat la. Ñu ne ko ah, lu tax? Mu ne parce que dafa amaloon ak benn waay rendez-vous Thiès. Nee na waa ji woo ko téléphone, mi ngi nekk ak ay doomam. Mu ne waa ji si téléphone, mu ne waa dans 15 minutes maa ngi foofu, dans 15 minutes. Nee na ba mu coupé, nee na doom ji ni ko: mais papa, li nga wax xam nga ni dëgg, dans 15 minutes mënuñu fekk Thiès. Nee na mu rus, mu xam ni moom mii dafay fen. Mu ne moom mu xam ni moom mii dafay fen, te ay doomam yaru leen ci fen. Aliou Sow moom nga xamante ni tout le temps buy wax ci président Ousmane Sonko dafay wax ak haine, bañ ka bañ président Ousmane Sonko, ndax Xam na ni réew mi bu tegoo ci loxo Ousmane, président Ousmane Sonko, mooy moom ay robinaam tëj nañu. Parce que nii dañuy dundee ci kaw Sénégalais yi di sàcc, ñii dañuy sàcc suñu alal, dellu den ko jox ñoom, ñuy taxaw di défendre ay fen. Léegi nag moom bu taxawee, moom Aliou Sow, di waat naan moom xamul Adji Sarr, ah, xaw ma Adji Sarr, nee na moom bañ ko boolee ci liste bi la liste bi yàqu, parce que moom xamul Adji Sarr. Moom Aliou Sow moo ko wax. Ah, léegi moom lan moo tax moom mu gëm li Adji Sarr teg ci président Ousmane Sonko, ba pare bëgg weddi li nga xamante ni moom la Adji Sarr teg ci kawam, bëgg weddi li nga xamante ni moom la Adji Sarr teg ci ñoo kaw ñoom El Hadj Diouf? Te ñoom ñoo fi taxaw ñu ne Adji Sarr wax ko te dëgg la. Ah, dem na fa, def na ko, dem na fa, def na fa rek ngay dégg. Léegi tey Adji Sarr ni leen yéen da ngeen ko doon laal, ngeen taxaw bëgg ko weddi, bëgg wax ni ay fen la, te yéen yéen waxoon fii ni Adji Sarr wax ko ci dëgg la. Aliou Sow, ñam nga te sa fen yi nga war a bàyyi, nga arrêté sa haine bi nga nekkee ci président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko, képp ku ko bañ doo jullit, képp ku ko bañ doo chrétien. Xam nga ku bañ Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, lan nga? Xaw ma lan, xaw ma yaxut laa lay wax, xaw ma lan moo gën a bon sax si li ma la war a tuddee. Parce que président Ousmane Sonko, nit ku baax mënu ko bañ, mënu ko bañ. Nit ku baax, ku bëgg lu baax, ku bëgg réewam, mënta bañ président Ousmane Sonko. Képp ku ko bañ, xamal ni yow mbalit nga, baaxoo. Parce que li tax nga bañ ka mooy que ni moom bu jëlee réew mi daf koy changer, teg ko ci yoon, yoonu njub. Te yoonu njub boobu moom moo leen arrangé wu. Li leen arrangé mooy gars yi di noot Sénégalais yi, di sàcc alal bi waroon jëm ci Sénégalais yi, di leen ko jox, di leen ci sédd. Noonu ngeen bëgg ñu continuer di ko yore réew mi. Te loolu la président Ousmane Sonko wax, daf fiy jeex. Léegi nag, comme que yéen loolu arrangé wu leen, mbon bi ci réew mi mu jeex fi arrangé wu leen, da ngeen koy bañ. Parce que li ngeen koy bañ bañ, mënu leen fi wax dara li nga xamante ne def na ko fi lu tax nit ñi war ko bañ. Dara amul, dara, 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 dara. Erreur am daal mooy que ni réew mi daal, yoon bi mu tegu baaxul, dama koy changé, teg ko ci yoonu njub. Loolu daal mooy erreur am ngeen ko jàppee. Képp ku koy bañ, ci loolu nga ko bañee. Te ñun loolu la ñu comprendre. Moo tax amul dara lu ngeen mën a wax ci moom, amul dara lu ngeen ko mën a jiiñ ba ñu nangu ko ñun. Jamais dara. Parce que ku Yàlla defar la, ki Yàlla sàmmal boppam la. Kon nag il faut que vous vous arrêtez seen mensonge yi, seen fen yi ngeen di fen ci moom. Ngeen war a arrêté. Du question que ne da ngeen am possibilité toog ci télé rek, lu leen neex wax ci moom, lu leen neex teg ci kawam, te dara du xew. Waaye na ngeen xam ne Yàlla suñu Borom mi ngi leen tiim, te lépp lu waay wax, lépp lu waay teg ci kaw nit, bu dee ay fen la, bu dee ay sos la, xamal ni un jour viendra di nga wéet sa bàmmeel yow kese jano suñu Borom. Bu boobaa ba ma xam nan ngay def ak moom. Yenn yi alal jaru ko, surtout alal ji nga xamante dañ koy sàcc di la ko jox, jaru ko. Delloo si leen seen xel. Sénégal gi ñu ñëpp ko moom, ñu ñëpp ko bokk, ñu ñëpp bëgg Sénégal gi baax. Parce que Sénégal bu baaxee, ñu ñëpp dañuy noppalu. Comme que nag dañu gis ni réew mi yàqu na, réew mi yëpp jaay nañ ko ba mu jeex, yàq nañu réew mi ba mu yàqu. Bu ñu gisee ku taxaw ni daf ñuy changer réew mi, daf ñuy jubbalti réew mi, dañ ciy jàpp, dañ ciy jàpp, te dara mënul tax ñu teggeeku. Kon nag seen menaces yi, seen jaay doole yi, seen fen yi ngeen di fen, seen saaga yi ngeen di saaga nit ñi, on s'en fiche. Dara tiitaluñu, dara duñu mënuñu xokkatal. Yéen a ngi téye nag seen ay liste di saaga ay journaliste ku si mel na ñoom Moussa Diop, ñoom Pape Makhtar Diallo, ñoom Mame Biram Wàcc, ñoom Pape Sané. Ah, vraiment Walfadjri moom, ñii bu ñuy wax télé rek mooy télé askan bi quoi. Parce que ñii rek lañ fi gis ñuy débattre ci débat yu nga xamante ni day jëmale réew mi kanam. Ñii rek lañu gis ñu tegu ci yoon bu njub. Même bu dee dañuy invité ay imbéciles yi nga xamante ni fen rek mooy seen métier, te loolu mën ci ñàkk, même bu fekkee day am sax amul problème, mais teewul ñoom moom wax dëgg Yàlla ñu ngi tegu ci yoon bi nga xamante ni fa la seen baay Sidy Lamine Niass tegoon yoon bi nga xamante ni moom la tegoon. Ñu ngi topp ci yoon boobu, yoonu njub, yoonu bëgg réew mi, bëgg Sénégal, jiital ñu jiitalu ñu dara lu dul Sénégal. Te bu ñu bëggoon tey ay alal, ay millions, tey ñu am ko ñoom ñëpp. Parce que gouvernement wu délinquant bi nga xamante ni moom la ñu yor, jënd nit ñi rek lañ fi nekkee.
Jënd journaliste yi, képp ku ñu gis ngay wax, ñu xam ne yow mi say kàddu dina am fu mu leen yóbbu, dañ lay jaar ci suuf di la bëgg jënd ñëpp. Kon nag yii bu ñu amee tey Walfadjri, ñu ëpp si ñoom taxaw di défendre projet bi nga xamante ni mooy projet Pastef bi, di défendre, parce que défendre projet Pastef en tant que président Ousmane Sonko, mais dañu gis ni lii nga xamante ni moom la président Ousmane Sonko wax mooy dëgg. Yoon bu mu bëgg teg réew mi mooy dëgg, moo yoonu njub. Yoonu njub noonu, ku ko gis teg ko fële, bëgg topp yoonu dëng, yoon bu dëng, xamal ne yaa ngi def lu jaarul yoon. Kon nag ñoom dañ leen ci félicité bu baax a baax, ñoom waa Walfadjri. Waaw, surtout Coro mi ngi def liggéey bu am solo, ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax a baax. Vraiment, vraiment am nañu mbégte si ñoom. Di gërëm Serigne Saliou bu nekk Sen TV, vraiment moom itamit mi ngi def liggéey bu am solo, parce que Sénégal rek moo leen ñor. Da nga koy sentir ci bu ñuy wax, nga xam ni gëmuñu dara lu dul Sénégal baax. Loolu la ñu bëgg, ay journalistes, ay chroniqueurs yi nga xamante ni dañuy wax ngir Yàlla tax, di wax ngir Sénégal, lu jëmale Sénégal kanam. Loolu la ñu soxla si nit. Mais di taxaw di wax uniquement ngir sa propre intérêt, yow loo def sa poche rek moom ngay wut. Yow daal buñ la joxee dara rek, ana wax ñoo la moom, dañuy yeew sa baat bi buum di la diri. Loolu moo war a jeex ci réew mi, te dina fi jeex tàkk, incha Allahu rabbi. Di dellu nag di gërëm ñëpp, di ñaanal patriote yëpp fu waay mën a nekk, ñi nga xamante ni dañ leen jàpp, yal na leen Yàlla suñu Borom jàppale, dolli leen muñ ba Yàlla teggi leen natt bi nga xamante ni moom la ñu délinquant yi teg. Yàggatul quoi, yàggatul. Yàlla na ko suñu Borom def. Di ñaanal Yàlla ñëpp ñi nga xamante ni dañu taxaw ngir bëgg projet Pastef bii, muy projet bi nga xamante dafay suqali réew mi di Sénégal, tegaat lépp ci yoon. Di ñaan Yàlla rek, képp ki nga xamante ni da nga taxaw ngir projet bi mën a entre rek, yàlla na la Yàlla suñu Borom jàppale, yàlla na la Yàlla dëgëral. Lépp loo bëgg sa àdduna, yàlla na la ko suñu Borom yombalal ci barke Yonent bu tedd sallallahu alayhi wa sallam. Di dellu gën di ñaanalaat suñu président Ousmane Sonko, moom ak ñi mu àndal ñëpp ñëpp, yàlla na leen suñu Borom dooleel, Yàlla gën ko suturaal, Yàlla gën ko aar, làkk ko fu yàq eggul, Yàlla defal ko jàmm, defal ko Sénégalais yëpp, defal ko patriote yëpp, bàyyiwuñu kenn. Vraiment di wax rek kàddu yi, lépp lu ci jub daal xam nañ ci Yàlla suñu Borom la, waaye lépp lu ci dëng ci man mii la, nit rek laa te nit motul. Kon nag mbokk yi, maa ngi yamale fi vidéo bi ba benn rek, incha Allah. Jërë ngeen jëf.